Tàngal café gi def ko addi Serigne Touba. Waaye nag mbooloo mi moom dama cee bokk, dama cee bokk. Ñii waa Touba, Serigne Modou Habib Mbacke mi ko jiite boole ma ci, soxna Bintu mi sunu bàjjan boole ñu ci, ñu ànd ak ñoom liggéey bi. May jël ay carte di ko jaay, di participer ni ñëpp. Waaye ndaje mu njëkk a def ma leen indil café, bañ ko dalee def ba léegi amul fenn fu ñuy nekk te woowuñu ma ne ma tàngalal café indi, ma def ko addi Serigne Touba. Moo tax tey bis bi di ñëwee tey di bisub jigéen ñi, doon bis boo xam ne tey lañ ko mas a am fii ci Ndakaaru. Ma ne dinaa fi def loo xam ne tey laa ko mas a def fii ci Ndakaaru, ndax yaakaar naa liñ fi indi ci personnel bi war a séddale café gi rek 140 personnes la yoo xam ne ñoo war a séddale café gi, sans compter ñi ma àndal. Liñ fi indi ci café ak saako suukar rek kenn xamut nu mu toll. Te loolu mën naa ne gule tey lañ ko mas a def fii ci Ndakaaru, ndax tey lañ mas a am bis bi ci Ndakaaru, te bis bi suñu bis la, bisub Serigne Touba la, te café Serigne Touba la, te man taalibe Serigne Touba la.
Soxna si, lan ngay wax mbokku taalibe yi, rawatina soxna yi, ngir ñu ñëw tàbbi ci liggéey Touba ci kanam gi?
Xanaa ñu jaayante rek, lépp lu ñu am ñu indi ko, lu ñu amul ñu jéem ko. Nañ génn takkaay yi, jaay kër yi, jaay lépp lu ñu am ci ay bien, génn compte banque yi def ko ci liggéeyu Serigne Touba. Ndax sànni wuy dem di dikk moom dafa mat a bare, soo ko ci defee, soo ko sànnee buy ñëw da koy multiplier. Kon dafa mat a bare, te yaakaar naa weddi gis bokku ca, te lu ni fàng kenn du ko jeex. Ndax jigéen ñi ci doon def diggante bañ ko yëkkatee ba léegi gis nañ ci seen bopp bu baax a baax. Te Touba ge képp ku fa teew xam ne tey jii Touba Ca Kanam li tax nit ñi sawar buñ laajee ñu di leen jox, dañ li ñuy def dañ cee teg seen bët. Ni ma la ko waxee rek, lu ni fàng kenn du ko jeex. Képp ku dugg Touba di nga gis seen liggéey mu ni fàng. Kon kay jërëtul ñuy soññ kenn, ku dugg Touba rek yaay soññ sa bopp.
Jërëjëf Mbacke. Kon xam naa di fàttali mbokk taalibe rek tey ñu ngi.